Wajjahtu wajhiya
قربي من الله بجاه أحمد ذا زوج إلى الله.
Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na bis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ko: yaa Aba Hurayra, ndax bëgg nga ma wan la àdduna? Nee na ma ne ko: naam yaa rasulallah. Nee na bi ma ko waxee loolu, mu daal di jàpp sama loxo. Nee na nuy dox ba àgg ci benn sën boo xam ne nee na ma nga fay gis ay boppi nit ak ay yax. Nee na lépp jaxasoo nag ak seeni sobe. Nee na mu ne ma: yaa Aba Hurayra, bopp yi nga gis mooy seen bopp yii daa feesoon dell ci xër ci dajale àdduna. Te it wa kaanu yarjuuna min tuulil amaari ma tarjuun. Ñu doonoon ñoo xam ne itam dañoo yaakaaroon ne danan gudd fan, kem yéen ni ngeen yaakaaree ne da ngeen gudd fan. Loolu taxoon ñu farlu woon lool ci tabax seen àdduna, nii ngeen farloo yéen it ci tabax seen àdduna. Ne ko gis nga leen fii mu nekk ay yax lañu. Ne ko yaram yaa ngi nii yàqu na. Ne ko yére yee ngay gis mooy yére ya ñu daan sol di ci waaje bu xew amee, jesneer yeeg mbasin ris yeeg mi ngi noonu. Ne ko gis nga tey mi ngi nii ci sobe si. Ne ko daaba yee mooy yee ñu daan war di tukki. Ne ko sobe si nga gis mooy lekk yu neex ya ñu daan lekk, di sonn ci wut ko ba léeg-léeg sax mu jaral leen ñu di ko xëccoo. Ne ko tey gis nga ko, kenn mënu leen a jege ngir xet gu naqari. Laa yaqdiru ahadun ala qurbiha. Ngir lan? Ngir rek xet gu tar goo xam ne ñu ngi koy xeeñ. Bi mu waxee loolu mu daan ne lii mooy melow àdduna. Àdduna li ci nekk lépp ak mujjam nii la. Daan ne ko yaa Aba Hurayra nag, àdduna de moom barabub jooy la, kon nag baye boo rek ngeen jooy. Nee na bi mu waxee loolu, nee na ña fa nekkoon ñépp daa di jooy jooy yu méttee méttee métti.